Jërë ngeen jëf mbokki internet bi Baol TV, People 24, Actubuzz TV, ñu amati mbégte baax a baax, contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaare aljana, ñu tawat Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, caabi féete ginnaaw Yàlla na suñu borom génne ba jël saat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne, nee leen fi actualité làmb ne dañ fay dugg jëli ko waxtaanee ko. Waaye ku ne xam nañ démb Gaston Production ñoo woote woon diggante Ñaabu Ndaw ak Amaneex. Ñu félicité bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Amaneex, di ko wax ni am na ndam loo xamante ni ndam lu am solo la ci carrière am, di encouragé Ñaabu Ndaw, di ko wax ni xale la, na xoolaat li nga xamante ni mooy entraînement yi, gën a gëmaat boppam te xam ne dafa bokk ci làmb, xale la, bokk ci yaakaar Géejawaay, na xoolaat taxawaay bi, parce que démb Ñaabu Ndaw bi ñu gis xamuñu ko lan la, lan moo xew, na toogaat def jàngat ci boppam. Mbokk yi, loola war a tey ñu ñëw fi nga xamante ni mooy Géejawaay, saalu GFC, seet si ki nga xamante ni mooy Yen bu Diis, moom it muy waajal la 20 juillet incha allah, digganteem ak ki nga xamante ni mooy Modou Bodi. Waaye ñuy waajit diggante Siteu ak Balla Gaye 2 ak yeneen combat yi nga xamante ni waa Géejawaay am nañ ko fa. Coly Faye 2 war na bëri ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Gàkku 2. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak Yen bu Diis. Gis nañ nag keroog digganteem ak Coly Faye 2, xamuñu lu xew, du ñoom ñaar, waaye dafa mel ni signature bi ñoom ñaar ñoo war a bëri. Lan moo xew? Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak moom. Mbër, nuyu nañ la, cher la.
Waaw naar, maa lay fay, ah di wax auzu billah bismillah inna waliya, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Xam nga, di sant sama mbokk yëpp, di sant waa Tëngéej. Waaw, waa Tëngéej maa leen di sant bu baax a baax a baax, di sant waa Touba, waa Daaru Rahman, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Tafa Kanji, ah di nuyu Kanji production, di nuyu waa Cité Junkom, di nuyu waa Géejawaay yëpp, ñëpp maa leen nuyu, di nuyu sama coach Iba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak salle bi ñoo fi fekk yëpp, xam nga. Waaw, di ñaan Yàlla daal mu musal ñu ci cat ak làmmiñ ak seytaane ak bët bu ñaaw. Waaw, ba la fay ak jàmm incha allahu rabbi, waaw.
Macha allah, am na solo. Mu mel ni yaa ngi ci wàccaay yi. Yaakaar naa fi ne ni combat bi daanaka un mois moo ci des. Ci yan nga ne?
Ay 27 jours ak yooyu noonu. Waaw, ñu ci lañ daan nekk rek fi mu ne nii moom saa yi lu ñu fi amul woon ba heure bi moo duñ ko am. Xam nga, dama naa jamono bi ci maintien sax lañ toll.
Ci maintien.
Waaw, dañuy maintien rek. Naar lu metti woon yëpp def nañ ko, barki alxuraani karim. Ba ma jógee voyage daaw ba tey, ba at ba at delsi maa ngay entraîné, teggu ma sama tànk. Xam nga, ndax du objectif bu benn combat quoi, mais plan de carrière bi fu ma jëm. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, ñëpp ñu may jàppale, ñëpp ñuy sonn ci man, maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen wax nañ ma yokk ñaan rek incha allahu rabbi ba la may ak jàmm, ma jommalees gars yi, jommal leen ñi dem ñibbi incha allahu rabbi.
Am na solo. Wax nga ko léegi, ba nga voyagé daaw ñibbisi ba léegi teggi woo sa tànk. Ba ngay voyagé dafa fekkoon combat taxaw wala da nga voyagé woon noonu pour waaj?
Waaw, may voyagé, sama benn grand bu baax Cheikh Sow moo ma dagaloon billet ma dem entraîné ji. May nuyu waa Maroc au passage. Maroc maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu sama doom bàjjen bi ma fa nekkaloon, Oumy Ndaw, ak jëkkëram. Waaw, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax, waa Maroc, waa Sidi Maarouf bi yëpp maa ngi leen di nuyu. Xam nga, damaa demoon préparé ji boobu Balla Gaye laa waroon a bëre ci làmb Balla Gaye, xam nga ban làmb laa waroon a bëre, mais defe naa après làmb gi daa yàqu ñu puus ko. Xam nga, après ma xaaraat quoi ba suñ borom tey indi lii nii. Waaw, looloo taxoon ma entraîné ji. Mais rëccu ma ko quoi, rëccu ma ko, ndax ba ma demee ba ñëw teggi ma sama tànk, après damaa continuer fii bi rek, liggéey bi rek, sommet bi rek, waaw.
Am na solo. Nga doon waajal voyage, mais ñu gis combat bi génnoo ci, demoo fenn, fii nga toog waajalee ko fi.
Waaw, dëgg la, affaire bi moo laaj loolu, parce que maa ngi fii ay coach yoo nga xam ne mën nañ lépp. Iba, mais ku ci mel ni moom, wax dëgg Yàlla seetaanuñu. Dama naa ba léegi naar, barki maam Seera Fall, su ma yeewoo, su ma ñëwul salle sax day mel ni dama feebaru quoi. Ma yeewu gis waa salle bi mooy gënal foofu ma yeewu gis suñu waa kër, day dem ba man ak ñoom famille lay nekk quoi. Waaw, léegi loolu nag moom tawféex la quoi, ma ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu xeeb te dolli quoi, waaw.
Am na solo. Mais ku gisoon Yen bu Diis dernier combat am, gis Yen bu Diis bi, xam ni macha allah changement am na ci. Changement bi la moo ko waral? Xel mu dal la wala daa am lu la manqué woon tey nga am ko, lan la?
Waaw, dëgg la, xam nga ni da ngay dund léeg-léeg ci àdduna mais doo am mental quoi.
Dëgg la.
Mental, boo nekkee xale suñu la naan mental, pour yow mental benn affaire la boo xam ne dañ koy foowee wala loo xam ni existé wul quoi. Mental mooy nekk ci doomu aadama, mooy li nga xam ne moo lay gëmloo sa bopp wala mu ñàkk laa bañ a gëmloo sa bopp. Nit ñu bëri gis nga fi tey ponkal yoo xam ne dañuy taxaw nekk ponkal toll nu ñu war a toll, mais seen mental du baax. Waaw, Yàlla suñu borom nag dimbali ma wala ma ay nit ñu baax yoo xam ne dañ may waxtaan, di ma conseiller, di ma yedd, di waxtaan ak man ba suñu borom dimbali ma def ci man tawfeex goo xam ni lépp lu ma war a def rek, loolu ñooñu su ma leen ci xalaatee rek du ma xaar wala du ma yox yoxal. Waaw, ma leen ciy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, loolu moo ma dimbali tey ba ma mën a toll ci sommet bi ma toll nii nii nii. Waaw, ku xamoon Yen bu Diis démb, xam Yen bu Diis tey, di nga xam ni affaire yi changé na bu baax a baax a baax. Waaw.
Macha allah, am na solo. Mais yéen bi yaakaar naa ni fi mu ne nii yëg na boppam ci côté.
Waaw, sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Ñaan Yàlla le 20 Yàlla may ma ndam lu set bi ci bu amul benn werante. Suñ paree nag rang bi am na ko ci topp. Ma jël ko ñuus ko ñuus yu metti. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Raa bi ku ci topp incha Allah dinañ ci, mais dama ñëw, dama bëgg ñu taxaw ci ki nga xamante ne mooy adversaire bi di Modou Body. Xam nga ko?
Adversaire bi xam naa ko, mais xamul làmb nii nii rek quoi, seetaan naa ko parce que bu làmb moo tërëri sax. Mais làmb su waxoon dëgg, man ak Modou Body duñ bëre. Yow xam nga ne defet moo boole ak Modou Body. Ndax ay mbëri mbër boole nañ ma ak ñoom tëgg suñ combat, affaire bi antuwul. Waaw, ndem Yàlla sam ci moom la ko dogalee, maa ngi ñaan Yàlla mu yóbbuñ ci bis ba ak jàmm, Yàlla may ci ndam, mais moom amul lu may sóoraale ci moom.
Ci adversaire.
Barki Serigne Saliou Mbacke ma yaakaar, terewu maa nelaw, tëdduma ba xalaat ko, tooguma ba sama xel dem ci moom. Li ma war nag moom maa ngi ci heure bu ma xëyee maa ngi ciy nekk. Waaw, bu dee Yàlla nag day fay coona, ku gën a sonn, ku gën a entraîné, ku gën a daj coono, Yàlla la Yàlla suñu borom may ndam. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Gisante ngeen keroog seen face to face, noo ko gisee moom adversaire?
Waaw, nice kañ, entraîné na bay bëgg a dee. Waaw, mais na yokk bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax ki muy bëreel dafa pare de.
Da nga ko xeeb noonu mu toll noonu.
Waaye yow doo ma dimbali xanaa naar, xanaa déggoo li ma wax keroog signature ba, nee naa la bu ñu joxoon lu ñu yoroon dootuñu def lu ñu defoon.
Ndeysaan.
Waaw, te fi mu nekk nii Yàlla suturaal nañu daal, ñu yëg lépp. Waaw, lépp am na fi fi mu nekk nii.
Lu war a gagné combat bi yéen xam na ko.
Lépp lu war a gagné combat bi xam naa ko te am naa ko. Waaw. Bis bu rafet rek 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 laay xaar quoi, bis bu rafet.
Macha Allah.
Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. Xam nga may ñu ci ndam bu sedd guy bu amul benn benn werante. Waaw.
Macha Allah, am na solo, am na solo.
Waaw.
Keroog ñu gis yan bu diis boo xamante ni yaakaar naa ne ñu bëri xàmmeewuñ ko. Yan bu diis mi ngi doon signature rek nga xamante ni mooy Modou Body, mais ñu gis sa diggante ki nga xamante ni mooy Coly Faye 2. Ku ne xam nañ Coly Faye 2 mi ngi waaj digganteem ak Gàkku. Ñu gis keroog yéen ñaar lan la yaa Coly Faye 2, règlement de compte da cee am, lan mooy problème bi seen diggante?
Xam nga Sénégal la lañ war a bàyyi. CFA gis nga banditisme yi comme gars yi ni nga ko waxee rek, yëre la boo xam ne ku mu neex nga laa koy sol. Coly Faye defe naa ni position bi mu toll nii war na mënoon tal leneen lu ay reewande. Yow yaa ngi tegale ay defet, yaa ngi daanu ba tas. Nit ñi war laa yërëm, am ci yow ñeental. Ñu ko Coly Faye da koo xam ne boo ko teg moom écrit, boo ko teg moom koñ, boo ko teg moom dara, mais day am ci moom ñeental. Mais gestu reewande yi muy doxalee moo tax dañuy dem ba nit ñi dañ koy jéppi, te yooyu baaxul. Nit ñi bu ñu lay móolu di la móolu di la móolu à chaque fois da ngay wuti sax doo am. Len nag laa koy ñaan nag, su bés baa mu ñëw entraîné ba am doole, ñëw ñaanlu ba doyal, ñëw taxaw Gàkku jàpp ko, noq ko ba muy bëgg a dee, daan ko.
Mooy lan?
Bu paree ci Gàkku nag maa ngi koy xaar.
Moom Coly Faye 2.
Barki Serigne Saliou Mbacké.
Mais li ma bëgg a xam lan la def loo xamante ni lu la métti
Non, dafa réew rek, dafa réew, dafa Coly Faye dafa réew te réew ne.
daf la jàll baat yu ma war a wax wala.
Coly Faye dafa maa ñemee jàll baat. Coly Faye naar maa la ko wax, barki alxuraani karim, maanaam moom règlement de compte la. Billahi wallahi wa taala, fu ma ko gis du am jàmm.
Non, Coly Faye lim la def rëy na de.
Non, du ay question def rëy, dafa réew. Dafa réew quoi. Te Gàkku dina ko wan ni réewande amul njëriñ, su paree mu teg ma ci.
Seet.
Barke alxuraani karim, Coly Faye su ma paree ci Modou Body mii, munul wax a wax a wax ba du bëreeg man, du am beneen adversaire, du ma am beneen adversaire, man lay bëreel par force.
Seet. Ah,
Barke Yàlla, jàmm gan laa bëgg a dugg tas ko.
mais da nga bëgg a déstabiliser waa Diamaguène. Coly Faye 2 lan la lu
Moom ñàkk jom mënul weesu. Gis nga nit da ngay am jom, mënoo am sa bis, am lu la doy sëkk, am sio di lijjanti paanu jàmbur. Siteu daa am bisam, nga am sa bis, ngir Yàlla amal jom nga tal sa combat. Yow yaa gën a am Siteu combat. Ay topp beeg ay seet bi, yow gëmoo sa bopp, nit da ngay gëm sa bopp.
ka mooy topp beeg seet bi?
Nee na Gàkku mooy Balla Gaye mooy seet bi, Gàkku mooy topp bi. Yow nee nga Gàkku mooy topp bi, Balla Gaye mooy seet bi. Waaw, ba la fay ak jàmm incha allahu rabbi.
Seet.
Waaw, na nga fexe ba seet bi ak topp bi nag dinañ ñëw esat. Waaw, dinañ def lépp incha allahu rabbi, te bu ab bi sifflé topp bi dina la jàpp, dina la duma, dina la daan. Waaw.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Mais moment bi dañoo gis Diamaguène bal Diamaguène ak Géejawaay nu mel fi mu ne nii tàng na lool. Combat Siteu Balla Gaye moo ko waral wala lan la?
Dëgg la, ñu ne jàmm gën nag duñu ay noonu quoi. Peut-être combat ma dox suñu diggante rek, te lii mooy yoonu combat quoi. Sport lii la, parce que lii bu ci amoon sax du neex. Mais da ci am yoo xam ne dafa mën a ñàkk quoi. Xam nga làmb làmb la, mën nañ bañ a dépassante, mën nañ bañ a duggante ci ay vie privée di waxante yoo xam ni ça ne se fait pas. Nit ki nag la respect est réciproque quoi. Defe naa nit boo bëggul ñu dépassé la wala mu bëggul ñu wax la lu jàll baat, waroo wax nit lu jàll baat.
Dëgg la.
Affaire bi nañ ko teg ci cadre de làmb. Làmb la, àdduna mënul neex ba du doon làmb. Balla Gaye Siteu moo mujjee ñëw, combat dër bu ne jaar na fi. Ama Baldé Modou Lo jaar na fi. Balla Gaye Modou Lo jaar na fi. Lamb yu gën a nekk Balla Gaye Siteu soog jaar na fi. Xam nga te ñaawul, gars yi bëri nañ ko ci fair play. Affaire yi daal li may conseillé, li may jox lancer message, man awma conseil sax bu may joxe. Ñaanuma ndimbal, wutuma saraxu, ñaanuma kenn ndimbal. Man li may wax sa maa ngi koy wax à haute voix laa koy waxee. Nañ ko yemale ci làmb. Buñ ko bëggee def leneen du làmb nag, après xam nga fi mu jëm du neex quoi.
Waaw, loolu
Ndax ñoom duñ arrière te ñun tamit duñ arrière. Waaw. Nañ ko yemale ci làmb, ñu yemale ko ci làmb, affaire bi fola. Waaw, mais du bis baa dinañ xam ne ñun dañuy làmb. Waaw, dinañ xam ne caaxaanuñu daal. Incha allahu rabbi.
Am na solo, mais keroog gars yi gis ki nga xamante ni mooy yéen wu diis, am noo xamante ni waxee na ko ci direct bi ba sax saaga. Mun naa ne saaga ñu bëri di wax naan yéen bu diis xamee wuñ ko lii. Tey loolu noonu lan nga ci lan yan revenu nga ci am?
Waaw, loolu nag franchement parler, loolu ba ma ñëwee sama téléphone rek après aw ma jàmm. Nit ñu bëri woon nañ ma. Ku ne la fu ne la ma nit woowee. Dafa am loo xam ne nag erreur la quoi, man kenn xamee ma reewande. Mais Coly Faye moo dox ba jàkkaarloog man saaga ma ndey. Modou Mbaye ba muy wax pour man micro bi wàcc na. Ma fayu te xam nga prêté wu ma ci attention sax. Loolu moom maa ngi koy jégalu sama soppe yëpp ak képp kuy bëgg Yan mu Diis. Ma koy jégalu waa Géejawaay yëpp, maa ngi koy jégalu, du sama reewande. Saaga bi sax mën naa ni daf ma rëcc parce que ñëw naa ba suñ kër ñu naa ma da ngaa saaga, ma leen ban instant laa saaga, bañ ma wanee vidéo laa xam ne ba ma taxawee la woon loolu. Waaw, maa ngi koy tuub bu baax a baax a baax a baax. Mais su ma koy tuub nag waa Géejawaay laa koy tuub ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ma bëgg, suñ gisee ci man lu leen métti day am lu leen métti. Mais quant à Coly Faye woo Siteu woo papay Coly Faye ak yëpp di jëntiwu ma leen. Amul lu ma leen di jégalu, ñooñu jégaluwu ma leen. Sama diggante ak ñoom jégalu du ci dox. Mais ñu may jégalu mooy waa Géejawaay quoi. Waaw, ñooñu laa am ñu may jégalu, maa ngi jégalu ñëpp. Di sant sama benn gaayen boo xam ne nag depuis Paris la France, Ibrahima mon ami. Ibrahima, il faut que tu me donnes de l'argent puisque maintenant j'ai rien. Waaw, tout l'argent je l'ai financé sur ce combat. Il faut que tu me donnes de l'argent, mon ami. J'ai été l'intention de te appeler vers la signature, mais je ne t'ai pas appelé parce que le temps est très occupé. Waaw, je t'écoute mon ami. Waaw, maa lay bëggee bu baax a baax a baax Ibrahima depuis Paris, Mafal ah waa États-Unis. Maa ngi nuyu sama gars yi fa nekk yëpp, ñoom Sora, Khalil, Basfal, Masata, Baba Yoro. Xam nga ñooñu ñëpp maa leen di nuyu, di nuyu waa Tëngéej.
Di nga ñëw ci nuyoo beeg sant beeg woote beeg yëpp na la may temps bu yaatu incha allah nga def ko. Mais Siteu Balla Gaye, gars yu bëri ne combat Siteu Balla Gaye combat choc la. Tey keroog gis nga Siteu, gis nga Balla Gaye, nan nga leen gisee?
Waaw, franchement parler entraîné nañ nag de. Ñaari mbër yëpp entraîné nañ. Waaye nag cin bokkul safin nag quoi.
Cin bokkul safin.
Bu cin bokkoon safin doo ma yaxal du ma la yaxal.
Mais dama gis Balla ci Siteu na ko sa biir bu rëy bi, Balla yëkkati yére bi di ko
Yow Siteu xamul lu mu waroon doon. Moom comme moog sama boys ñoo bokk koñ. Sama boys bi dem studio da ko waroon di yóbbaale rek, rappeur la, day rap rek. Moo yow ba ma ci waay day bind ay texte, rappeur la moom, Lamine benn neex noonu la mel. Mais ñoom ñaan ñëpp entraîné nañ. Waaw, ñi ngi ñaan nag le 20. Balla Gaye 2 mi nga xam ne ñun mooy suñu lépp, di suñu tête de file, di suñu patron, di suñu lépp, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ndam lu sedd guy bu amul benn werante. Lamb bu mu mës a bëree yomb bu mu mës a yomb rek, Yàlla na ci moom Siteu bi raw. Waaw, ñu ngi ko koy ñaanal ak bépp mbër buy bëre école de lutte Balla Gaye, ñu ngi leen di ñaanal. Ku ci mel ni Balla 3, ñu ngi koy ñaanal ndam. Daouda Fall numéro 2, ñu ngi koy ñaanal ndam. Ñu ngi ñaanal ndam Caatu Daouda Fall, Ibou Seck, Bébé Karga, ñu ngi koy ñaanal ndam. Dame Junior, ñu ngi ñaanal Géejawaay gi yëpp, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ndam, rawatina équipe Balla Gaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ndam.
Junior moom karal lëg bi la indi mu ne.
Waaw, rëg bi dañ koy gaa gisoo ko, kar nañ ko ba lëg bi génn ndaw gañ. Mais état amul daw de, état lëg du daw foofu de. Waaw.
Mais rumeur yi ñuy dégg nga war cee bëri le 20, ñu bëri ne combat bi est-ce que dina am, parce que Siteu dañ ko suspendre 2 ans yoo xamante ni du ko bëre. Tey booy dégg rumeur yooyu boole koog di préparer sa combat.
Mais man nag yooyu dama ko comprendre quoi, après système da ay antidopage ak yooyu noonu. Man vraiment yooyu moom domaine bu ma maîtriser wul du ma si wax quoi. Xam nga nañ bàyyi yi ñuy def ay antidopage. C'est la première fois maa ngi koy doog a dégg ci làmb. Xam nga Siteu champion bu toll ni moom mënul dem ba États-Unis préparé def ci xaalis bu bëri. Balla Gaye dem INSEP si ñëw fii ñu leen wax ay waxu dof. Xam nga si c'était avant quoi, man d'accord naa, bu doon ba ñuy bind contrat yi wax na leen antidopage, mënuñoo bàyyi ba làmb des une semaine wala 20 jours de combat wala 21 jours de combat ñu bëgg a déconcentrer nit ñi. Am na yoo xam ni ça ne se fait pas quoi. Wala règlement boo koy teg da ngay bàyyi ba saison tëj, buy ubbi nga xam ne ñun ñëpp a ci yem, même pied d'égalité nga teg ko. Quant à foofu nag loolu la am lu ma ciy wax quoi. Xam nga nañ jàppale gars yi, nañ sóoraale mbër yi tamit, parce que li topp seen ginnaaw dafa metti. Mbër mënul waajal combat ba heure bi def ci xaalis bu bari préparé génn dem fi nga naa ko ay boo deful antidopage duñ la du doo bëreeg wala affaire demee noonu. Yooyu ça ne se fait pas. Xam nga ak mbër ni mu sensible am préparation combat, c'est vrai. Xam nga ni mbër bu gi tollee du nangu sax di la jox loxo. Ku nangu di la jox loxo nag lan lay sawee di la ko jox? Ah, loolu xel nangu ko quoi. Waaw, nañ dimbali gars yi quoi, nañ jàppale làmb.
Mais gars yi ñu ngi koy jiiñ waa Géejawaay, nee na waa Géejawaay ñoo indi rumeur boobu pour déconcentrer.
Waaw, léegi bu defee dee am si lan lañ defee?
Ñoom ñaar kenn andiwu ci lax, kenn andiwu ci biir, ku ne na nga tolloon noonu nga toll rek. Xanaa kañ athlète lañ liggéey ak doole. Léegi yow bu dopage day am, kan nga yaakaar ne moo ci def, moo ci dopage?
Kay xaw ma CNG bi def fi mu ne ñoom.
Non, yéen nañ ñu jàppale nag CNG, xam nga, nañ jël seen responsabilité quoi. Waaw, nañ jël seen responsabilité bu baax a baax a baax, parce que làmb ñoom seen loxo lañ ko teg. Buñ ko tegoon ci beneen ci loxo ñeneen, am nañ droit ñëw wax, mais CNG biñ teg làmb bi ci loxo bi, il faut CNG génn mën a défendre mbër yi tamit quoi, parce que loolu du yoon. Làmb ji warul ñëw ba toll fii ñuy wax ay affaire de antidopage. Nañ bàyyi ba làmb ji jàll, bu saison bi tëjee ñu tegal ñu ay texte nañu nii lay demee déwén, kuy bëgg a bëre di nga def antidopage. Boobaa ku doon def lu ñuy nëbb wala lu ñuy tere, bu la leer ni saison bi bu ubbee déwén dañ lay antidopé, nga waajal sa bopp.
Loolu tax ñu singale ci jàmm gën. Waa jàmm gën loolu la ñuy kaas. La moo tax ñu singale leen ci antidopage?
Ah, su ma sañoon antidopage boobu qualifié de lañ koy defal. Barki Serigne Touba Mbacke, bu ñu ko defalee du bëre.
Qualifié de.
Waaw yow naar bàyyi ma Wallaay wallaay, bu ñu ko defalee du bëre.
waay. Yéen a qualifié. Macha Allah.
Lisugul si simple.
Moom qualifié.
Waaye dama bàyyi qualifié ñu xamante bu baax a baax.
Macha Allah.
Simple oo sar réewande gi ngeen nekkee nag ci dëkk bi. Billaahi wallaahi, qualifié dinaa la yar. Dinaa la yar ba nga xam ne yar naa la. Maa ngi nag xaar yaa gàkku ba ngeen pare. Mu alma yat bi ma ñuus la ci ba ngay bëgg a dee.
Macha Allah.
Réewande amul njëriñ.
Am na solo. Démb seen frère moo génnoon, ñaabu ndaw doon bëre ki nga xamante ne mooy ama neex ñàkk. Mais ñu bëri ne xàmmeewuñ ñaabu ndaw. Démb combat ñaabu ndaw ama neex, ban jàngat nga ci def?
Waaw, ñaabu ndaw ama neex nag, première kàddu bu may njëkk a wax mooy maa ngi koy masawu quoi. Xam nga, parce que métti na trop. Ñaa ku xool li nekk ci moom topp ci ginnaawam nga xam ne buy jug day métti. Xam nga, dem nag ni la ko suñ borom dogalee. Ñu ngi koy ñaan mu jug faxusuwaat ba set. Entraîné ji waat. C'est pas la fin du monde. C'est pas la première fois et c'est pas la dernière fois. Du moo ko fi njëkkee, moo ko fi mujjee. Mbër tegale na fi quatre défaites ba cinq. Am mentalu jug entraîné ji waat. Xale la. Dina dégg nag lu ne. Lu ne di nga ko dégg, ay tapet laak ñemewul ak nii, mais yooyu amul sens. Yow focalisé wul ci la nga nekkoon bu mu andi la fii. Gën cee nekk mu yóbbu la fu raw fii nga nekk nii. Maa ngi lay ñaanal nag, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Ñu des ci yoon bi yëpp, yàlla na doon ay mbégte. Waaw, yow suñu frère nga, jàmm ci yow rek. Waaw.
Am na solo.
Di nuyu waa lavage ba. Patron pi PDG, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Dame Sala maa ngi koy nuyu. Papa Lan, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu Fissa Bala, di nuyu Gana, di nuyu sama waa Gàlle, ku ci mel ni Mami Sera, Mam Daba, xam nga, Fatou, Ami Kole, Nday Bisu Mbay, ñoom ñëpp maa leen nuyu. Iso Lamine, di nuyu waa Touba. Comme ni ma ko waxee woon rek bi passé, lamb ji lambu Baye Fall la. Xam nga, maa ngi dem ba Paleen di nuyu ku ci mel ni sëñ Cheikh Fall. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, Fall Ndiaga Yaram, di jël combat bi di ko teg sa loxo, yaa ak sëñ Moustapha ak bépp njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall lam. Jël naa làmb ji teg ko seen loxo, di leen wax ngeen ñaanal ma. Di wax waa Yoff, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu waa 50, di nuyu waa Pout, di nuyu waa Thiès. Ñoom ñëpp maa leen nuyu. Encore une fois waa Daaru Rahman maa leen di woo ci combat bi bu baax a baax. Tafa Kanji, waaw, combat bi teg naa ko sa loxo, wol ma waa Daaru Rahman yëpp, di nuyu sama patron borom ETDR. Maa ngi koy ñaanal yàlla lu mu bëgg ci àdduna moo ko xam, yàlla na ko yàlla defaral. Waaw, te Ibrahima, waaw, waa kër Baye Ale maa lay nuyu ñoo ñëpp. Te Ibrahima maa lay sant bu baax a baax a baax. Ibrahima yow aw ma sa fay. Keroog signature ba nag tëlëx tëlëxi naa ba tudduma la, mais xam nga booy bu réew boobu moo ma perturbé woon ba mënu ma woon wax ak mënu ma la woon sant. Mais Ibrahima maa lay bëggee bu baax a baax a baax. Ñoom ñëpp, Paul sama ndangaan koñ ba, Pape Jabaay, tim Pape Jabaay bi ak ñoom laay tim Pape Jabaay kuulu naay, dama bëgg ngeen jàpp ci combat bi. Waa tim Pape Jabaay maa leen woo yéen ñëpp, di woo waa Amo 6 xam nga. Waaw, léegi nag maa ngi woo sama benn xarit quoi, Ibrahima, xam nga. Au début sax maa ngi ko doon dóor benn ni nuyoo, Ibrahima dem depuis Paris la France, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di ko woo ci combat bi, di ko woo mon ami, j'ai besoin de ton aide. Il faut que tu venus quoi. Maintenant je suis trop fatigué là. Fatima Sy, adjoint maire de la ville de Guédiawaye, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, di woo Ngonk aw. Waaw, Fatima waxal ma ko mu jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Di woo waa Guédiawaye yëpp. Waaw.
Am na solo.
Incha Allah.
Jaajëf.